Mbokk Sunu People yi seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Tey nag ñu nekk en direct fii ci soirée Sidy Diop bi ci Esplanade bu Grand Théâtre. Ni ñu nuyoowee nag, noonu la ñuy def nuyu suñu père Niang Ballo. Salaamaaleykum père, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax.
Maa ngi leen di fay bu baax, di leen delloo ziar.
Ñu bëgg a xam sa teewaay ci bis.
Waaw, sama teewaay ci bis bi nag mooy bokk Suba Teel. Matar Diop nekk suma rak, suma xarit, Sidi di sama doom. Ñu am bis bu toll nii, ma jógee voyage ñëw, waroon na mën a noppaliku, mais Suba Teel ma jaral lépp, moo tax ma déplacé wu ñëw tey war a teewe bis bi.
Comme daal mën nañ ne bés bi caaye nga ci.
Bon, bis moom caaye laa ci, caaye ñoor. Waaw, caaye ju mag laa ci bis bi. Waaw, ndax buñ ne Suba Teel ne Ñang Baalo, dañuy wax Matar Diop, moo tax.
Mu xuloo kenk taf kenk wax ñaaw pour lan? Ba fan yii passé maa ngi doon gis ñu taf ma mu américain bi nga xam ne day tëddawaate, bàyyi góor, bàyyi jigéen, bàyyi paa, bàyyi même tudd américain bu jigéen, américain bu góor bi.
Foofu dani.
Foofu tani xaw ma di dani man ne maa taf non man foofu tani ma xam naa ko. Ma laajee ba mu ñëw lan laay jël tas.
Ah, dañ boole nañ la ci lim bi de.
Waaw, ma ñëw foofu tani ma foofu tani mag ma ñappaaku woon wala ma bëgg ma soxla ñappaaku. Kon maa ngi si oto yi, maa ngi si kër yu baax, maa ngi baax, soxla ma xam laa soxla ñëkk jëriñu. Sama aar bi musuma kaa rax sama àdduna. Man góor musuma tim si àdduna, góor musuma tim si àdduna, jomb naa ko ndax jóob laa góor duma kat yow.
Mais fii ku mu dàq sañ nga xool yow Vito. Alors tey da ngay wax bis bi nga xam ne moom mooy bisu Sidy Diop.
Waaw, bon, ñu ngi kontaan na vraiment. Sidy Diop suñu frère la, nekk doomu banlieusard, nekk ko xam ne vraiment suñu way la, loolu moo tax ñu di jéem.
Seetaan partout dans le monde, di am plaisir bu baax fii ci 5 octobre bi doon waaj yëpp, macha Allah.
D'accord, yow kenn doon laaj maanaam la mooy sa teewaay fii, parce que depuis sa carrière ba léegi yéen ngi gis nga ànd ak ki nga xam ne yow mooy Sidy Diop. Donc tey ñu dem toll mel ne esplanade bi tam fekk na nga artiste yoo xam ne nii artiste yu bëri jël nañ ko, parce que mel ni Wally Ballago Seck, Youssou Ndour, de même que ay artistes internationaux yi ñëw dagg. Alors tey Sénégal yi bëri jàpp ne est-ce que fi mu toll nii maanaam kii di Sidy Diop examen lay def?
Non, mais c'est plus un examen parce que quoi qu'on puisse dire, il a quand même réussi Zénith de Paris. Et comme ni nga ko waxee rek, j'y étais la dernière fois à Paris. Et wax dëgg Yàlla, lañ fa doon xaar ci ambiance spectacle, ku ne xam na ni boo nekkee en Europe war fa jouer, benn personne bi bu fekkee ni c'est un Sénégalais, tu peux le multiplier par trois parce qu'il y a pas beaucoup de Sénégalais là-bas, il y a que des Français, ñi fa nekk bariwuñu. Donc bu ñëpp génnee def noonu salle bi def, defe naa ni il a déjà réussi le pari. Donc lii, il joue sans pression. Je l'ai vu tout à l'heure ci gàllem, mais il est sans pression et je trouve que voilà, c'est normal. Donc lii waru koo tax, je pense pas que war na mën a tax ñu naan ay pression la ou pas. Tëgg na ko, war na ko tëgg, est-ce que jot na, jot na, lu jot la. Donc je trouve que ni c'est bien de le faire et de montrer aux gens aussi qu'il a un public un peu partout. Et puis loolu lañ nar a gis suñu kanam, incha Allah.
Alors pour yow, lan mooy nekk objectif tey ki nga xam ne mooy Sidy Diop? Est-ce que pour maanaam muy fees wala mu def spectacle boo xam ne mu fi am?
Ah non, c'est pas que mu fees. Xam nga, wax naa ko léegi léegi, Zénith moo gën a nekk pression ci artiste parce que tu te déplaces avec benn orchestre boo xamante ne da nga fay dem mais xamoo loo fay fekk. Fii au moins tu as des amis à contacter yoo xamante ne mën nañ jóge Mbour, mën nañ jóge Kaolack, ay fans yoo xamante ne ils sont un peu partout. Mënuñu jënd billet avion dem Paris, mais mën nañu jëw fay seen taxi wala fay seen Ndiaga Ndiaye, anyway, seen bus ñëw ngir dooleel ko. Donc loolu moom mooy plus bi quoi. Mu fees, mu ñàkk fees, il y aura du spectacle parce qu'il a déjà préparé et 2 mois joué depuis 2 mois. Je trouve que Sidy ku namm seen la ci ni ma ko xamee, daawul toog 2 mois joué. Donc là, je trouve que ça va être très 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 chaud, inchallah.
En tant qu'animateur, surtout animateur de la musique, comment tu trouves la musique sénégalaise?
Bon, ça va, hein, ça va, quoi qu'on puisse dire. Nous, on écoute quand même toutes les musiques du monde. Donc on est des mélomanes, dañuy déglu artistes yëpp, mais on trouve que ni ñoom ñu ngi commencé génn ci loo bi ñu nekkoon parce qu'on voit bel et bien que ni ñu ngi bëgg mbalax mi dem, ñu ngi bëgg mbalax mi, ñu ngi imposé, mais ba tey des na. Boo xoolee ci côté afrobeat bi, da ngay gis ni artistes yëpp ñu ngi ci nekk au sommet actuellement. Ku ci génn type rek, gars yëpp a koy bëgg. Et là, ça montre et ça prouve véritablement que la musique sénégalaise mi ngi upgrade ci kaw.
Alors maintenant, parlons de l'actualité, parce que il faut ñu wax si wàllu showbiz. Alors yàggul dara gis nañ ki nga xam ne nii sa xarit la.
Loxo yi, loxo yi.
Daal di koy soutenir, daal di koy soutenir. On parle de ça. Voilà. Alors nga koy soutenir bu baax a baax parce que Sénégal ñu dem ba période boobu ngeen tolloon la lay wax maanaam lii di xarit amatul, xarit yi toll wóoratul ba
C'est ma vie en fait, tu vois. Donc Racky, c'est toute ma vie. Quoi qu'on puisse dire, xam nañu ni ñu ñaan yàgg lañu depuis 2013 14 ba 2024, donc ça fait plus de 12 13 ans. Et voilà, je trouve que ni loolu nekkatul sax ay affaire de xaritoo, frère la ak sœur. Et je lance un message à tous ceux qui me regardent pour leur dire véritablement que ça existe bel et bien, l'amitié entre garçons et filles, et l'amitié quand même boo xamante ni war na mën a ëppalee dem ci fu sore, am na lu mën a exister la. Il suffit juste ku ci nekk ci yéen ñaar xam lan la bëgg, xam li mu seq ak moroomam, et puis bëgg ko te Yàlla tax. Et noonu la ñu àndee ba fii quoi. Te loolu loolu lay àndee ak moom ba keroog Yàlla muy jël, parce que c'est pas aujourd'hui du fii boo xamante ni ku may xool di ko bàyyi la, sama xol la ne, et puis c'est ma sœur quoi, je l'aime bien, voilà.
Nan ngeen doon dundee période bi nga xam ne nii à chaque fois ñu ko doon attaqué di ko attaqué, ñu ko gënoon jege, nan la ko doon dundee moom?
Voilà, waaw, loolu du ma la ko wax.
Non mais sérieusement, mais Khadija, s'il te plaît.
Mais loolu laa si wax.
Mais
Mais comme entre amis, il y a des choses yoo xamante ni ça passe dit, mais xam nañu ni man ak moom lu mën a am dañ koy gérer, et elle a su gérer, et puis voilà quoi. You know, gérer na ko.
Khadja moom su ko ne moom koy dëggal nice.
Lan lay dëggal?
Madame Gaye bi.
Waaw, da ngeen jàpp ni moom mi ngi doog a dëggal, yàgg nañ dëggal de. Jaa ngeen jëfati.
Ah jaajëf.
Yàq
Waaw.
macha allah.
Ndeysaan.
Tay la tay suba la nekk macha allah.
Nga ne ma.
Dinaa fi dëpp ba mu mokk toj kaani pàccale moom.
Ah. Waaw, mais Ouzin.
Oui, ma bàyyi wàcc sama album bi nag.
Maa ngi koy waaj album bi lan la?
À bientôt génn album bees. Waa sëñ Bada yërëm naa ko de.
Album bi ñaata titre la?
Ouzin, taxawal.
Ah, album bi 15 la.
Ouzin, nga ni.
15 titres.
Waaw, bu na soobee Yàlla incha allah.
Est-ce que doon ci ñamal tuuti, may ñu ci tuuti?
Noonu ma ko waxee. Bee passé dama leen ñamal, ma xëy ma fay.
Déedéet, bii doo fay, da ngay tàkk ca kaw.
Non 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 non, du ma fa musuma fay sax, wante dama asamba dama bee passé ba ma xëyee.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla sama lépp a yàqu. Instant doon surprise lay doon. Fii laa fexoon dama lay nopp boo ma noq la ñu xëy.
Mais Ouzin.
Ma xuloo moom studio bu mu xuloo promoteur ba.
Non, bii bul xeex, bul xuloo.
Waaw. Xam nga pour Sénégal nit boo xoolee nga comprendre. Boot matt bi si réew mi, lekkante bi si réew mi, pardon bi si réew mi. Ak xay léegi àndandoo léegi ñoom laa wax thème boobu laa woote rek dëkk bi yëngu.
Ndeysaan. Mais Ouzin, dañuy wax si li nga xam ne mooy actualité ci people, ah, sa xarit wala tamit koo xam ne yéen a bokk liggéey, sëñ Bada jàpp nañ ko, defeere nañ ko, naka nga gisee loolu?
Kan la? Seen bada doomu xaraam la, hypocrite la, boos la, dulkat la, fenkat la. Góor yaa ma ca caab, góor yaa ma may neexa moo tax tégg na nday bam nagam si ko bi.
Kon dañ see ànd noonu.
Dama ànd sama dama tëkku woon sëñ Bada xamoon na sama ak ñu ko jàpp.
Waaw, tëkku woon na la waaye.
Waaw, tëkku ba ma ku ma tëkku daanu ndax man gaynde laa. Ana ma waa ko kenn ko yéene wante moom yéene ko sama moo tax ñun ko sëñ Bada bi mooy 15 fois ñu koy tëj.
Mais dañ ne kaso kenn du ko yéene nit.
Mais bii paase xam na nga koy violé woon, bii paase nañ ko gën a violé.
Mais est-ce que doo ko ñaanal njëkk aussi?
Waaw, foog ñu yar ko nag, foog ñu yar ko, foog ñu yar sëñ Bada, sëñ Bada foog ñu yar ko.
Sa nawla la.
Kon daal tëj bi dañ cee d'accord daal.
Daa ko ma tëbi de ne julit julit laa, foog tëj ko ñu yar ko. Sëñ Bada
Lan moo tax kon mu dem? Man ma foogoon ne xuloo bi mu xuloo Awa Baldé sax moo tax.
noonu aw ba de dama kaa woo ne ko mbaay mu seet ndax waa Kaal masala tam aw ba dama bëgg.
Waaw.
Waaw, bu la peesoo
Kon daal mën nañ jàpp ne jubóo bi yàgg.
Waly deux.
waa doo mooy doomaraam
Asalaamaaleykum mbokk ba bépp mbokk suñu people yi seetaan, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax. Tey nag ñu nekk en direct fii ci soirée Sidi Diop bi ci Esplanade bu Grand Théâtre. Ni ñu nuyoowee nag noonu la ñuy def nuyu suñu père Niang Ballo. Asalaamaaleykum père,
Maaleykum salaam.
ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax.
Maa ngi leen di fay bu baax, di leen delloo ziar.
Ñu bëgg a xam sa teewaay ci bis.
Waaw, sama teewaay ci bis bi nag mooy bokk suba teel. Matar Diop nekk suma rak, suma xarit, Sidi di sama doom. Ñu am bis bu toll nii, ma jóge voyage ñëw, waroon na mën a noppaliku, mais suba teel daf ma jaral lépp, moo tax ma déplacé wu ñëw tey war a teewee bis bi.
Comme daal mën nañ ne bés bi caaye nga ci.
Non, bis bi moom caaye laa ci, caaye ñoor. Waaw, caaye ju mag laa ci bis bi. Waaw, ndax buñ ne suba teel ne ñang baalo, dañuy wax Matar Diop. Moo tax.
Mu xuloo kenk taf kenk wax ñaaw pour lan? Ba fan yii passé maa ngi doon gis ñu taf ma mu américain bi nga xam ne day tëddawaate, bàyyi góor bàyyi jigéen bàyyi paa bàyyi même tudd américain bu jigéen, américain bu góor bi.
Foofu dari.
Pop tani xaw ma didi tani man ne maa taf non man pop tani ma xam naa ko.
Didi waa.
Ma laaj yéen ba mu ñëw lan laay jël tas.
Ah, dañ boole nañ la ci lim bi de.
Ma ñëw. Waaw, ma ñëw pop tani ma pop tani mag ma ñappaaxu woon wala ma bëgg ma soxla ñappaaxu. Kon maa ngi si oto yi, maa ngi si kër yu baax, maa ngi baax soxla ma xam laa soxla ñëkk jëriñu. Sama aar bi musuma kaa rax sama àdduna.
Man góor musuma tim si àdduna, góor musu tim si àdduna, joomu naa ko. Ndax jur laa góor duma kat yow.
Mais fii ku mu dàq sant nga xool yow Vito. Alors tey da ngay wax bis bi nga xam ne moom mooy bisu Sidy Diop.
Waaw, bon, ñu ngi kontaan ah vraiment. Sidy Diop suñu frère la, nekk doomu banlieusard, nekk koo xam ne vraiment ku mën way la. Loolu moo tax ñu dañ jéem.
Leen di seetaan un peu partout dans le monde, di am plaisir bu baax a baax a baax teew fii ci 5 octobre bi ñu doon waajal yëpp, macha Allah.
D'accord, yow kenn doon laaj maanaam la mooy sa teewaay fii, parce que gis nañ depuis sa carrière ba léegi yéen ñëw na gis nga ànd ak ki nga xam ne yow mooy Sidy Diop. Donc tey ñu jël lu toll mel ne Esplanade bu Grand Théâtre def nga artiste yoo xam ne nii artistes yu bëri jël nañ ko, su mel ni Wally Ballago Seck, Youssou Ndour, de même que ay artistes internationaux yu mel ni Dadju. Alors tey Sénégal yi bëri jàpp ne est-ce que fi mu toll nii maanaam kii di Sidy Diop examen lay def fi mu toll nii?
Non, mais c'est plus un examen parce que quoi qu'on puisse dire, il a quand même réussi Zénith de Paris. Et comme ni nga ko waxee rek, j'y étais la dernière fois à Paris. Et wax dëgg yàlla, lañ fa doon xaar ci ambiance spectacle, ku ne xam na ni boo nekkee en Europe war fa jouer, benn personne bi bu fekkee ni c'est un Sénégalais, tu peux le multiplier par trois parce qu'il y a pas beaucoup de Sénégalais là-bas, il y a que des Français, ñi fa nekk bariwuñu. Donc bu ñëpp génnee def noonu salle bi def, defe naa ni il a déjà réussi le pari. Donc lii, il joue sans pression. Je l'ai vu tout à l'heure ci gàllem, mais il est sans pression et je trouve que voilà, c'est normal. Donc lii waru koo tax, je pense pas que war na mën a tax ñu naan ay pression la ou pas. Tëgg na ko, war na ko tëgg, est-ce que jot na lu jot la. Donc je trouve que ni c'est bien de le faire et de montrer aux gens aussi qu'il a un public un peu partout. Et puis loolu lañ nar a gis ci kanam, incha Allah.
Alors pour yow, lan mooy nekk objectif tey ki nga xam ne mooy Sidy Diop? Est-ce que pour maanaam muy fees wala mu def spectacle boo xam ne mosu fi am?
Ah non, c'est pas que mu fees. Xam nga, wax naa ko léegi léegi, Zénith moo gën a nekk pression ci artiste parce que tu te déplaces avec benn orchestre boo xamante ne da nga fay dem mais xamoo loo fay fekk. Fii au moins tu as des amis à contacter yoo xamante ne mën nañ jóge Mbour, mën nañ jóge Kaolack, ay fans yoo xamante ne ils sont un peu partout. Mënuñu jënd billet avion dem Paris, mais mën nañu jëw fay seen taxi wala fay seen Ndiaga Ndiaye, anyway, seen bus ñëw ngir dooleel ko. Donc loolu moom mooy plus bi quoi. Mu fees mu ñàkk fees, y aura du spectacle parce qu'il l'a déjà préparé et 2 mois joué wu. Depuis 2 mois, je trouve que Sidy ku namm seen la ci ni ma ko xamee, daawul toog 2 mois joué wu. Donc là, je trouve que ni ça va être très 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 chaud, inchallah.
En tant qu'animateur, surtout l'animateur de la jeunesse, comment tu trouves la musique sénégalaise actuellement?
Bon, ça va, hein, ça va. Quoi qu'on puisse dire, nous on écoute quand même toutes les musiques du monde. Donc on est des mélomanes, dañuy déglu artistes yëpp, mais on trouve que ni ñoom ñi ngi commencé génn ci loo bi ñu nekkoon parce qu'on voit bel et bien que ni ñi ngi bëgg mbalax mi dem, ñi ngi bëgg mbalax mi, ñi ngi imposé, mais ba tey des na. Mais boo xoolee ci côté afrobeat bi, da ngay gis ni artistes yëpp ñu ngi ci nekk au sommet actuellement. Ku ci génn type rek, gars yëpp a koy bëgg. Et là, ça montre et ça prouve véritablement que la musique sénégalaise mi ngi upgrade ci kaw.
Alors maintenant, parlons de l'actualité, parce que il faut ñu wax si wàllu showbiz. Alors yàggul dara gis nañ ki nga xam ne nii sa xarit la,
Loxo yi, loxo yi.
Daal di koy soutenir, daal di koy soutenir. On parle de ça sérieusement voilà.
Ah non, qu'est-ce que tu veux que je dise?
Alors nga koy soutenir bu baax a baax, parce que Sénégal dañu demoon ba période boobu ngeen tolloon, la doon wax maanaam lii di xarit amatul, xarit fi toll wóoratul, surtout ba bi Aziz Dabala amee, ñu bëri amatul woon confiance seen xarit.
Lu ma si wax?
Yéen ngi ñëwaat di xalaat lu mel noonu. Alors situation yi na ngeen ko dundee woon?
Sonn naa. Ouais, elle, c'est ma jumelle, c'est ma vie en fait. Tu vois, donc Racky, c'est toute ma vie. Quoi qu'on puisse dire, xam nañu ni ñun ñaar ñu yàgg lañu depuis 2013 14 ba 2024, donc ça fait plus de 12 13 ans. Et voilà, je trouve que ni loolu nekkatul sax ay affaire de xaritoo, frère la ak sœur. Et je lance un message à tous ceux qui me regardent pour leur dire véritablement que ça existe bel et bien, l'amitié entre garçons et filles, et l'amitié quand même boo xamante ni war na mën a upgrade dem ci fu sore, am na lu mën a exister la. Il suffit juste ku ci nekk ci yéen ñaar xam lu mu la bëgg, xam li mu seq ak moroomam, et puis bëgg ko te yàlla tax. Et noonu la ñu àndee ba fii quoi. Te loolu lan la, noonu lay àndee ak moom ba keroog yàlla di ko jël, parce que c'est pas aujourd'hui une fille boo xamante ni ku may xool di ko bàyyi la, sama xol la ne, et puis c'est ma sœur quoi, je l'aime bien, voilà.
Nan ngeen doon dundee période bi nga xam ne nii à chaque fois ñu ko doon attaqué, di ko attaqué, yéen ñi ko gënoon jege, nan la ko doon dundee moom?
Voilà, waaw, loolu moom du ma la ko wax.
Non mais sérieusement, mais Kheucha, s'il te plaît.
Mais loolu laa la si wax.
Voilà, mais
Mais comme entre amis, il y a des choses yoo xamante ni ça passe dit, mais xam nañu ni man ak moom lu mën a am dañ koy gérer, et elle a su gérer, et puis voilà quoi. You know, gérer na ko.
Daal moom fi mu toll nii moom koy dëggal nice.
Lan lay dëggal?
Madame Gaye bi.
Waaw, da ngeen jàpp ni moom mi ngi doog a dëggal, yàgg nañ dëggal de. Jaa ngeen jëfati.
Ah jaajëf.
Yàgg.
Macha Allah.
Ndeysaan.
Tey la tey, suba la nekk bi, macha Allah.
Nga ne ma.
Dinaa fi dëkk ba mu mokk toj kan bacale moom.
Waaw, mais Ouzin.
Oui, ma bàyyi wàcc sama album bi nag.
Maa ngi wàcc album bi, lan la?
À bientôt, génn album bees. Waaye sëñ bi da yërëm naa ko de.
Album bi ñaata titre la?
Ah.
Ouzin, nga ni?
Album bi 15 la.
15 titres.
Waaw, mën a sonn Yàlla, incha Allah.
Est-ce que doon ci ñamal tuuti?
Non.
May ñu ci tuuti.
Bee passé dama leen ñamal, ma xëy ma fay.
Déedéet, bii doo fay, da ngay tàkk ca kaw.
Non. Non, du ma fa, musuma fay sax, wante dama assemblée dama bee passé. Ba ma xëyee.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, sama lépp a yàqu. Instant doon surprise lay doon.
Mais
fii laa foogoon dama lay nopp boo ma noq la ñu xëy. Ma xuloo ba studio bu ma xuloo promoteur ba.
Non, bii bul xeex, bul xuloo.
Xam nga pour Sénégal ni boo xoolee nga comprendre. Boot matt bi si réew mi, lekkante bi si réew mi, baadante bi si réew mi ak xay léegi àndandoo léegi ñoom laa wax thème boobu laa woote rek dëkk bi yëngu.
Ndeysaan. Mais Ouzin, dañuy wax si li nga xam ne mooy actualité ci people, ah, sa xarit wala tamit koo xam ne yéen a bokk.
Kan la?
Sëñ Bada jàpp nañ ko, defeere nañ ko, naka nga gisee loolu?
Seen Bada doomu xaraam la, hypocrite la, boot la, dulkat la, fenkat la, góor yaa ma ca caab, góor yaa ma may neex la, moo tax tégg na ndey bam nagam.
Kon dañ see ànd noonu.
Dama ànd sama dama tëkku woon sëñ Bada, xamoon na sama ak ñu ko jàpp.
Waaw, tëkku woon na la waaye.
Waaw, tëkku ba ma ku ma tëkku daanu, ndax man gaynde laa.
Mais dañ ne kaso kenn du ko yéene nit.
Waaw, parce que kenn ko yéene, wante moom yéene ko sama tax tëj ko sëñ Bada bi muy 15 fois ñu koy tëj. Mais bii passé xam na nga violé woon, bii passé nañ ko gën a violé.
Mais est-ce que doo ko ñaanal njëkk aussi?
Waaw, foog ñu yar ko nag, foog ñu yar ko, foog ñu yar sëñ Bada, sëñ Bada foog ñu yar ko.
Kon daal tëj bi dañ cee d'accord daal.
Daa ko ma tëj bi de ne jullit jullit laa, foog mu tëj ko ñu yar ko. Sëñ
Lan moo tax kon mu dem? Man ma foogoon ne xuloo bi mu xuloo Awa Balde sax moo tax.
Noonu aw ba de dama kaa woo ne ko mbaay mu seet.
Waaw.
Ndax waa Kal Masala tax aw ba dama bëgg. Waaw.
Kon daal mën nañ jàpp ne jubóo bi yàgg.
Waa de mooy doomam.
Mel ni lu balu.